Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dalee na jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëy ndoo, ñu daal di koy door ak Réew mi Quotidien. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji nag gouverneur bu Dakar bëggul ay yëngu-yëngu lu jëm ci wàllu ko propagande ak yu ni mel. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay loole nag nee na nag code électoral bi da koy aaye. Loole nag tax na ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ndaje gi nga xam ne rek fas yéene nañu ko amal jamono ji nag mujj nañ cee toog. L'Info yéenekaay duñu xamal ne bu dee nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñoom kay dafa mel nag jamono ji loolee gouverneur ba wax ak ni nga xam ne rek noonu lay doxee ak nañu fas yéene doxee wuute na lool, ndax nag manifestation gi nga xam ne rek fas yéene nañu ko amal Place de la Nation, yéenekaay gi duñu xamal ne awuñ sax yoonu daal di koy bàyyi. Yéenekaay gi duñu xamal ne ñoom kay tey la ñu gën a dëggal seen bopp, ndax ndaw yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee foofu am ndaje goo xam ne rek fas yéene nañu ko amal, maanaam daal janook taskatu xibaar yi àllarba ngir nag lu jëm ci wàllu googee ak taxawaay gi nga xam ne fas yéene nañu ko amal. Source A yéenekaay duñu xamal ne àllarba ju nar a tàng jër kay boo moytul jamono ji ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee foofe, maanaam daal ña ngay waajal lu jëm ci wàllu googe. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay réew mi kay boo moytul nag daanaka moo nar a tàbbi ci guur. La Tribune yéenekaay duñu xamal ne Mame Thierno Borom Daaru, kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko, moom kay dafay xam ne njiitu réew mi Macky Sall dafa war a wax ak askan wi, waaye tamit ñi nga xam ne rek ñoo nekkee ci kujje gi, maanaam daal ñu daal di dox ci wàllu ko jàmm ak yu ni mel. Tey nag jamono ji jàpp na ne réew mi loolee bokk na ci li nga xam ne rek moom mu mën a andi ak dal. Le Mandat yéenekaay duñu xamal ne Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne rek jamono ji tegoon nañ ko loxo, yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay la muy laajte moo di donte moom député la, mbalaanum kiir laay lan la koy jëriñ, ndax jamono ji mu nekk ci mandat dépôt. Le Vrai yéenekaay duñu xamal ne jamono ji kay loolee mat naa lijjanti. Critique yéenekaay duñu xamal ne maître Moussa Diop nee na nag bàyyi na fi nga xam ne rek moom moo di Yewwi Askan Wi, la ko sabab nag moo di ay ñaxtoo ki manifestation yu dul jeex. Moom tamit xam na ne Khalifa Babacar Sall ni nga xam ne noonu la doxalee àndu ci. Jamono joj Lat Diop daati song ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko, moom kay di ko xam ne Ousmane Sonko kay jërul sax di tontu, waaye nag il faut que ma defanteeg moom ba mu saf sàpp nag muntañ. Moom Lat Diop di xam ne jamono ji kay Ousmane Sonko nitu fitna la, tey nag li mu bëgg andi ci réew mi loolee kenn du ko may. Ci jamono joj Malick Gakou weddi ko ba mu set, ne ko nag jamono ji réew mi kay bu yëngoo waa Conseil constitutionnel bokk na ci li nga xam ne rek jamono ji noonee nga xam ne rek noonu la ñu doxale ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. 24 heures yéeni kaay duñu xamal ne jamono ji kay réew mi jaxasoo na. Le Soleil yéeni kaay duñu eggee kàddu Mohamed Bazoum, njiitu réew bu Niger, ak jamono ji démocratie ci réew Afrique yi, mu ne nag wax nañ ko jubbanti. Sud Quotidien yéeni kaay duñu xamal ne maanaam daal li nga xam ne rek moom moo xewoon ca àllu Bofa Boyot ba, maanaam daal faat gu bëri ga, jamono ji nag tey ji la bisub dëgg ci àtte gi. Yéeni kaay gi duñu xamal ne 11 nag la ñu sàkk woon ñu tëj leen ko moo di seen ngirug dund. Réew mi nag jamono ji jaxasoo na, jamono ji nga xam ne teg nañu loxo ki nga xam ne rek moom moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, fekk jamono jooje njiitu réew mi Macky Sall nekkoon ca France di gundaandaat ak Californie di ki nga xam ne maanaam daal lu ëpp at mu koy daggale saaga ak Marème Faye Sall. Yéeni kaay gi di laaj bi nag ndax mooy jamono ji loolee dañuy dooleel saaga wala saaga yi daa am ñu seeni kàddu yu ñaaw garaaw ak yu garaaw.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.